Direct président tribunal bu Cour suprême, ñi ko xam ci carrière am, du takk ci dara. Maanaam du nit kuy jël décision, maanaam jël ay matukaayam du ko def. Boo ko xoolee, décision bi daf ko nuru moom mooy taqul fii, taqul fii. Te booba dafa waroon a ñëw mu taxaw carrément ne dëggal nañ ne Sonko mi ngi ci biir liste électorale yi, mu jeex. Wala mu ne maanaam kase nañ verdict gu Sabassy Faye, mu jeex. Mais bëggul jote ak opposition bi, Bëggul pouvoir bi mere ko.
Ku ko mere daal.
Mu jël décision bu digg, bu def wasata, mooy digg doomu, daan ne waaw, léegi nañ ko kase, ñu demaat tribunal grande instance Dakar, ñu atte ko. Loolu nag ñu bari ñoom dañoo riir, jàpp ne loolu moom du baax, parce que état bi naka jekk dara wax nañ ñëw Dakar, nañ ñëw Dakar ñu àtte ko fi.